Bis bii nag kado la, ndax moom borom bis bi daan nañu wax ne innama ana rahmatan muhtatun, mu ne man kado laa boo xam ne Yàlla moo ma indi ci mbindeef yi. Moom yonent bi nag dafa ñëwoon ci jamono bi mu ñëwee, Yàlla indi ko fi nag ngir jàmm ak salaam ci àddina. Jàmm jooju ak salaam jooju nag dara jiitu wu ci woon, muy sunu borom defoon ko moom boppam, muy ku mu nuyu nuyu la jàmm, ku mu waxal wax ak la jàmm, ku mu jëflante jëflante ak yow ak jàmm. Bis bi nag moo dikk nag libéré àddina, dindi nit ñi ci nooteel, dindi leen ci jaam. Yonent bi jële leen ci jaam, dindi leen ci bam ñëg sëkk. Te moom Seydina Muhammad, képp kuy dox ku nekk ci jullit, ndax boo gisee mu amoon sañ-sañu bu dee jotee jullit yi àttana dee ngir moom, moom Yàlla da ko sañloo, moo ëpp sañ-sañ ci suñu bakkan, ci suñu jëmm. Ndax annabiyul awwalu bil muminina min anfusihim, yonent bi moo jiitu jullit yi, moo gën a yey ci seeni bakkan. Yàlla it digal nu nu topp ko, te topp ki di ngëneel képp. Kon guddi gi yiw rekk la làmb. Yàlla defoon ko it mu doonoon ku mat sëkk ci mbind. Ni ma déggee sànq, maa ngi ndokkeel Sëriñ Boussra Samb ci waxtaan bu am solo wu mu def. Pas-pas a ko fi indi ak jaayante, mu ñëw ci guddi gi, waaye ci perfusion la jóge ñëw taxaw fi di def conférence. Kon yàlla na Yàlla dolli sa wér, Yàlla yàggal la fi. Yonent bi nag dafa doonoon ku gënoon a mat nit ñi ci ay jikko yu rafet a rafet, ndax suñ borom bi mu ko yebalee, ndax dinaay wax ne jikko ju rafet dafa jiitu xam-xam. Am na ñuy wax ne xam-xam moo jiitu ci lépp, waaye jikko moom moo jiitu ci lépp. Ndax yonent bi jikko ju mat sëkk lañ def ci moom ba noppi, mu doog a dikk di ko jàngale si. Inna Allaha baasani bi mataamimil axlaaq wa kamaalil maqaasi wal axlaaqi. Daan na wax ne Yàlla da ko yebal ci mu ñëw ci nit ñi ngir indi jikko yu mat sëkk, waaye ñëwit war a indi jëf ju mat sëkk. Yonent bu fi ñëw nag ci jikkoom yooyu dañ ciy dindi rek compal la jox la, waaye li mat sëkk Seydina Muhammad lañ ko joxoon. Sun borom moo ko joxoon jikko yi mat sëkk. Moo tax am na ku ñuy wax Xasan Ibnu Saabit daan na wax ne wax sun minka lam tarqun ayni wajmul minka lam talidul nisaa'i. Nee na yonent bi man daal ku la gën a rafet, gën laa rafet ay jikko, man daal sama bët yi da cee tegewul, te it gisuma jigéen ju jur ku mel ni yow. Bu koy wax nag taari jëmm ak taarub xol la Sëñ Tuubaa di wax nan xalqan wa xulqan. Kon jàngat la tuuti rek ci guddi gi nga xam ne mooy bisub Seydina Muhammad. Ka annaka xuliqta kama tashaa'u. Daan na wax yonent bi ne ko moom Xasan Ibnu Saabit ne ko yow daal dangaa seet ni nga bëgg, ni nga ko bëggee, Yàlla bindee la noonu. Day mel ni bët set na wicc nag.
Te xam naa bëgguma bu ci kanamee tuuti ñu naan ñun daal ña nga fanaanee gàmm nangam ak nangam ba fa la leen fajar ga fa fekk. Waaye li wóor ba wóor moom mooy sareet yi dem marché du yóbbu suñu julli, danañ ko julli léegi ndax ay jullit lañu. Yonent bu tedd boobu nag moom la Yàlla yabal nag mu doonoon xéewalu àddina. Lu Yàlla bind Seydina Muhammad moo ci gën. Lu Yàlla yabal ci kaw suuf moo gën li mu indi, ndax moom rek moo indi alquranul karim. Kon moom mooy ki gën, waaye moo indi li gën. Kon kooku fu nu toll rek war di waxtaane mbiram, ndax dem nañ ba tubaab yi sax bu ñu waxee ñu ne moom mooy l'homme le plus influent du monde. Am na tubaab boobu ñuy wax Martin daan bindoon na ci yonent bi, moom it waxoon ne daal ku mel ni Seydina Mohamed ci jikko moom daal dëgg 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 da koo gisut, ndax mat gi mu mat ak complet gi mu complet.